Voilà, léegi tëj leen seen micro.
Même Oustaz Owa sax tëj naa micro am, tëj naa micro ñëpp. Léegi yow leeral ñu alif laam miim, comme ça kenn du la dagg. Bismillah.
Léegi yow, su ma ñëwoon fii nii rek, ah, yéen ñun ñëpp d'accord nañ ne Yàlla ci yenent bi la doon wàcce, maanaam alxuraan ci yenent bi la doon wàcce, n'est-ce pas? D'accord nañ ci loolu. Léegi su fekkonte ne dañoo dindi alif laam mim rek, wax zalikal kitaab, téere boobe kese, léegi kan la Yàlla di waxal? Ma ñëw fekk yéen dem ngeen toog, ah, ma ne leen téere boobe, fekk man Oustaz Aba moo fii kilifa, moom laay waxal. Su ma ñëwee man ci moom laa war a kii, li ñu ma yónni ci moom laa ko war a jottali. Ma ne téere boobe, loolu rek soo ko settantalee rek, yow da ngay xam ne loolu yenent bi la Yàlla waxal. Loolu lu leer la. Dégg nga, man noonu laa ko gisee. Soo demee feneen day leer. Soo demee ci Yaasin wal quraanil hakim, innaka boobu fan lay tudd, fan lay dellu? Ɗaaha ma anzalna alayka boobu fan lay dellu fudul ci ɗaaha bi? Léegi nañu dindi alif laam mim rek, ñu ne zalikal kitaabu, nga xool ndax wax ji dina jub. Nañu effacé alif laam mim, ñu dindi zalikal kitaabu, ñu indi zalikal kitaabu kese. Ba leen caaxaan.
Kaaf haa yaa ayn saad lan lay tekki tamit?
Non, non, attends, nañu d'accord ci lii ba pare. Nañu dindi alif laam mim bi rek. Ah, Jibril ñëw ne zalikal kitaabu kese, dindi alif laam mim bi.
Waa, mais Tidiane, yow li ngay wax, waa xaaral, yow li ngay wax hypothèse la.
ba wax
Maanaam yow da nga naan bu ñu dindee lii dootuñu xamati lii. Ça veut dire que yow da ngaa xamul li muy wax, moo tax nga bëgg a dindi dara. Ndax boo dindiwul dara doo mën a firi li ci des. Kon loolu ngay nangu fi mu nekk nii, mais foog nga indi alif lam mim pour nga mën a lire li ci des. Waaye loolu moom yow sa hypothèse
Mais yéen ne ngeen alif laam mim mënoo leen koo firi, allahu alam bi muraadihi, loolu
yow non, yow wax déggaguloo fi ñu ne mën nañ koo firi wala mënuñu ko. Yow waaw mën nga reetaan, waaye yow yaa fi wax ni alquran mooy firi alquran. Donc man li ma doon xaar mooy nga indil ma beneen aay boo xam ne dafay firi lan mooy alif lam mim.
Léegi xelam la indi moom, xelam.
Ndax loolu nga wax. Waaw, léegi nag yow indi woo aay, sa xel nga indi parce que hypothèse nga indi.
Léegi
Yàlla ne boo dindee lii, waaw.
Léegi Yàlla bi muy jàngale Faatiha, xanaa daa fàtte wax yonent Muhammad, dafa jéggi alhamdulilah bi alamin, daa fàtte wax yonent Muhammad xanaa, subhanallah. Ba muy jàngale Faatiha dafa fàtte wax yonent Muhammad sallam.
Oustaz, wallahi kii moom Tidiane, yow moom tey moom bàyyi naa la ko.
Lii may fo, lii may muskalaf bu toog di fo mooy yow da ngeen ne alxuraan, da ngeen ne alxuraan mooy leeral alxuraan. Yow léegi sa xalaat nga indi, bu fekkee nangam, bu fekkee nangam, loolu nga indi pour firi. Léegi indi too alxuraan de, sa xalaat bopp nga tënk pour firi ay bi. Kon léegi génn nga cadre alxuraan mooy firi alxuraanu karim. Léegi sa rabbu bopp, bu fekkee boo jëlee lii, boo génnee lii, boo génnee lii, subhanallah.
Tidiane day fo de, wallahi day fo.
Yéen seen pas-pas yéen tourné di ko weddal encore. Léegi Faatiha Yàlla fa jege ne alhamdulilah bi alamin. Léegi fa la fexee yonental ma sa waxul kenn. Maa ngi sant Yàlla bi nga xam ne nangam, Yàlla loolu commencé.
Yéen a ngi jëfoor de, yéen a ngi jëfoor de, waaye dégloonte leen nag.
Wallahi da ngay fo, Tidiane. Tidiane amul jëfur, wallahi da ngay fo, Tidiane. Tidiane, wallahi da ngay fo. Yow sa xel nga nekk di demee instant yi nii. Ñun laajte ñu la sa xel, waxal aaya bii la ñuy filee alif lam mim, ñu dem sa aaya bu xol. Yow da nga ne alxuraan mooy firi alxuraan. Suñ soxlawuñ sa xel, bu nekkoon xel kese.
Borom xel yi la Yàlla di waxal.
Bu nekkoon xel ëppoo ñu xel, bu nekkoon xel.
Xalaat ci alxuraan.
Ah, yow léegi borom xel la Yàlla waxal. Yow léegi mën ngaa dugal si alxuraan sa xel ba mën a xam ni Baqara, alif lam mim, Muhammad lay wax, waaye yonent Yàlla man amul droit expliquer si dara, dañoo jàng ay pare.
Amul droit wax loolu.
Am
Yéen amul droit utiliser xel, mais am nga droit utiliser sa xel yow.
Yow am nga droit.
Tidiane Muslim, xam nga laa bëgg nga leeral ñu ko. Yow Gëmee ni alif laam mim loolu turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la.
Allahu akbar.
Waaye léegi leeral ñu lan lay firi, parce que bu ñu nee Muhammad xam nañ lan lay firi, bu ñu nee al amin xam nañ lan lay firi. Léegi alif laam mim wax ñu lan lay firi.
Yow man écho bi dafa bëri de, yéen ñëppay wax, yéen ñëppay wax, dafa bëri quoi. Xaaral ma duggaat, xaaral ma duggaat.
Bul daw de, bul daw.
Non, bul dem, bul dem, bul dem.
Bul dem, bul dem, bul dem, bu daw yow kay dootoo ko defati.
Oh, daw kay du ko def kii.
Non, ah.
Allahu akbar.
Bul dem.
Non, wallaahi kii dafa mel ni daa am lu mu indaale tey.
Bul dem, bul dem. Waaye bul dem.
Gis nga Alxuraan mooy firi alxuraan, slogan bu ñuy wax la ñoom rek, mais gëmuñu ko.
Gëmuñu ko, gëmuñu ko.
Gëmuñu ko.
Gëmu ko de.
Buñ nee ba jàpp ñu ne Yàlla xel la ñu jox.
Waaw yow.
Léegi ngay génn nga alxuraan fi alxuraanu karim, léegi sa xel ngay firi alxuraanu karim.
Kii xalaat rek la fa xalaat boobu xalaat boobu.
Dara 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 dara.
Man kay Moussa nu mu mën a maîtriser kii moom a jaaxal ba reetaanul moom.